Ousmane Sonko: "Non, mon devoir est d'être aux côtés de mon peuple." Tey moom ba léegi peuple bi la jiital, mais aussi lu ni mi ngi tàkkale ki nga xam ne mooy régime Macky Sall di xam pour à ce que muy réclamer li nga xam ne mooy ay enquête ci ñi nga xam ñoo ñàkk seen bakkan.
Mami, nekkuñ ci royaume quand même. Sénégal nekkul ci royaume boo xamante ni continuité daf fi am forcément. Man maay toog ba mu neex ma xool ki nga xam moom moo ma doy wala ki ma jege mu toog. Sénégalais dafay nekk, dafa nekk pays boo xamante ni il va falloir ay élection am ki nga xam ne moom moo ko mérito, ki nga xam ni moom la Sénégalais yi tànn mu toog. Gis nga Ousmane Sonko, li mu wax rek wala li nga xam moom la ñu bind. Mu nekk lu am solo loo xam ni moom toujours loolu lay prôné, te yaakaar naa toujours ci loolu la nekk, mooy fexe de telle sorte que nekk au côté du peuple. Te nekk au côté du peuple nag moo ëpp doole fuuf nekk yow peut-être sa intérêt personnel, nekk sa coin, toujours li nga bëgg rek moom nga xool. Li askan wi bëgg yow loolu intéressé wu la. Mais yàgg-yàgg bu fekkee ci noonu ngay doxee, yàgg-yàgg di nga dem ba rendre compte que ni askan wi moom moo ëpp doole te peuple bi mooy lépp. Boo àndee ak ñoom rek ànd ci dëgg, boo àndee ak peuple bi rek di nga ànd ci loo xamante ni toujours doo ko mës a rëcc. Loolu la ndax du moom moo tax Ousmane Sonko li nga xam moom la am mu am ko ba tey. Te Ousmane Sonko, est-ce que amul aussi tamit ñoo xam ne dañoo gën ko gën a bëgg, gën a yokk ci moom ci li nga xam ne sax mu récemment moom moo xew? Toujours dafay am loo xamante ni dafay xew ci kawam, nit ñi di ko gën a bëgg. Kon nag ñi nga xam ñoom ñoo jiite war nañu bàyyi xel benn aspect. Nit ki bu fekkee toujours mën nga koy fitnaal, di ko teg loo xamante ni dañu jàpp ni injustice la, nit ñi di ko gën a jege, di ko gën a bëgg, laa da nga war a def attention ci moom. Laa da ngay war a di peut-être poser ay questions: pourquoi lii, lan moo waral lii? Laa war nga comprendre que ni peut-être kat man, est-ce que man li ma nekk yoon la? Est-ce que man li ma nekk nii loolu la askan wi bëgg? Kon buñ ko bàyyi woon xel rek, amaana Ousmane Sonko, est-ce que ndax dina àgg fi mu egg? Moom dafa nekk ci li mu nekk, gëm projet la gëm. Moom gëmul boppam, mais projet bi nga xamante ni moom la ñu teg te askan wi topp ko ci moom, loolu la gëm. Ba tax gis nga comme ñoom ni ñu koy waxee, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Te instant bi ni ba Diomaye Faye moom mooy dem ci élection présidentielle yi. Kon da ngay xam nettement que ni kii bu fekkee ay amnistie ak ay dialogue, Ousmane Sonko du bokk ci loolu, je ne pense pas.
Yéeme na su ki daal di bokk tey Mame Moussa, ñu daal jàll ci leen li nga xam ne moom mooy Walf Quotidien mise.